Xibaar yi, xibaar yi, xibaar yi ci RFM.
1h di benn waxtu ca Mboro ak ca Kayaax, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Atep nappkat yi Kayaax ak yu Mboro yi doon xeexoo dàq nañ ko ba ajuma, di maanaam gannaaw suba. Benn nit ñàkkoon bakkanam ci jàppante yu métti yooyu. Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko nara layuwaat altine ci kanamu cour d'appel. Mbir mu gaaw lool tax bañ si njort wàllum politique. Avocat yu Mame Mbaye Niang yi leeral ni benn politique amu ci dossier bi, moo yemb moo tax. Ana ban app wala ban diir la appel war a am nag, nes ko war a defee, dafa war a yàgg am déet? Tontu li ci biir xibaar lay doon ak Mouhamed Alimou Ba. Ay jafe-jafe amoon tey ci suba ci teex bi gannaaw bi liggéeykat yi doon yëngu. Seen benn nattaango bu jigéen nekk délégué du personnel lañ ne dañ ko bëgg a dàq. Kilifay teer yi daal ci indi leeral sànq ne ndaw soosu contrat ma moo jeex. Daañu ci teg xibaaru tàggat yaram ni ci gën a fës ci wàllum football. Tey la ñuy amal ñaari quart de finale aller yu mujj ci Ligue européenne des champions. Real de Madrid di daje ak Chelsea, Milan AC di daje ak Naples. Démb moom bay yeex na bu Sadio Mané le Manchester City gagné 3-0, di 3 bal ci 0. Daañu ci jeexale gis-gis, ñuy waxtaan tey wàllu école bi, lan ñuy fexe daal ba benn yëngu-yëngu wala yëngu-yëngu yi am ci wàllum politique du ko laal. Kon ci kanam nañ lay doon mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne sunu nañ ci ay faram-fàcce.
Xibaar yi, xibaar yi ci RFM.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar diggu bëccëg gi dañ koy door wàllum yoon ak atte yi waroon am tey jii ca tribunalu Thiès, muy ñaari atte: benn bi ñeel nappkat yu Kayaar yi, beneen bi ñeel nappkat yu Mboro yi. Atte yooyu kon dañ ko dàq ba gannaaw suba ajjuma kon lay am foofa ci tribunalu Thiès. Ñi nga xam te ne ñooy nappkat yi nag toll ci 40, dëkk ci ñaari wàll yëpp, ñu war leen a atte gannaaw bi ñu leen yóbboo kaso, di leen di toppe nag gaañ nit ci loo tey, naka noonu tam yàq alalu jàmbur. Loolu nag tukkee woon ci jàppante yu méttee métti yi daxoon diggante nappkat yu Kayaar ak nappkat yu Mboro, amoon nag guddik 1 fan jàpp 2 fan ci weeru avril, ba sax benn nit ñàkkoon ci bakkanam di Mouhamed Lamine Niang dëkk ca Mboro. Ay nit ñu bëree bëri jëloon ci tamit ay gaañu gaañu. Des ba léegi ci wàllum yoon ak atte appel bi nar a dox diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Ñu jàpp ko nag altine bi di ñëw, 17 fan ci weeru avril. Ci sumb bu njëkk ba nag, tribunal dafa daanoon kii di njiitu Pastef Ousmane Sonko 2 weer yoo xam te ne du ko tëdd, naka noonu tam mu jox ndàmpaay bu toll ci 200 million kii di Mame Mbaye Niang. Kon atte bi nag altine lay doonaat. Ñi nga xam te ne ñooy avocat yu Mame Mbaye Niang nga xam te ne dañoo def appel, naka noonu tam procureur bi, gannaaw dogal bi tribunal joxe woon ci mbir mi, ñoom avocat yu Mame Mbaye Niang ne ñi ngi xaar ak mbir yi ak xel mu dal. Ñu leeral tamit ne benn politique amu ci dossier bi rek moo yemb, moo tax ñu gaaw ko enrôlé. Dañ ciy déglu maître Baboucar Cissé, kenn ci avocat yu Mame Mbaye Niang.
C'est tout à fait normal que dossier boo xam ne jógee na tribunal, ñëw na cour d'appel, te dossier bi c'est en état, mooy maanaam dossier bi léegi amatul lam-lam. Jugement bi bu ñu rendroon première instance, jugement baa ngi ci biir dossier bi, rapport d'appel bi mu ngi ci biir dossier bi, acte d'appel yi ñu ngi ci biir dossier bi. Donc dossier bi c'est en état. Donc léegi parquet général cour d'appel moom mooy xool ban jour la koy enrôler. Donc moom mu retenir la date du 17 avril. Léegi nag lu loi bi wax mooy boo retenir date 17 avril, da nga war a sandi convocation yi partie yi, ne leen kaay leen ngeen daje le 17 avril, ngeen actewaat affaire bi. Dañ koy attewaat, maanaam dossier bi dañ koy ubbiwaat, ñu xam nag ndax lu ñu wax lu tribunal dogaloon en première instance, ndax loolu war nañ ko confirmer wala war nañ ko infirmer.
Mais maître, li jaaxal ñëpp moo di ne par yenn saa yi dossier appel yi dafay am sax ay ati at kenn du ko atte. Bi yoon ñu parax paraxee mbir yi, gaaw atte ko, ba tax sax ñenn ñi gis ne mbirum politique moo ci laxasu, moo waral lu ni mel.
Non, man gisuma fa mbirum politique. Man peut-être objectif, gisuma fa bëri mbirum politique. Dama gis ne dossier bi dañ ko enrôler avec célérité, parce que dossier bi c'est simple. Xam nga dossier bu yomb boo xam ne soxlawul sax muy nelaw, dossier boo xam ne dossier bu simple la, diffamation la ñuy poursuivre. Donc dossier bi am na appel, partie civile def na appel, procureur def na appel, donc këyit yaa ngi fii, dossier bi c'est en état. C'est pas la peine ngay teg fi dossier yi sous prétexte que way am na dossier yoo xam ne ñu ngi traîne, mais dossier yëpp a ngi fii. Am na dossier yi, am na chambre correctionnelle, boo demee dossier yëpp lañ pratiquement la ñu enrôlé. Man dama xamul lu ñuy mën a ne ay mbirum politique moo rax ci ginnaaw et cetera. Non, mbirum politique raxu ci dossier bi, c'est en état, dañ koy enrôlé, ñu atte ko mu jeex.
Mu nekkoon maître Baboucar Cissé, di kenn ci avocat yi layool Mame Mbaye Niang ci mbirum procès en appel yu war a am altine. Ci mbir moomu sax jëm nañ ci jokko ak avocat yu Ousmane Sonko, mais ñoom nag bëgguñu àddu ci mbir moomu. Leen rek la ñu xamle moo di ne mbirum politique, ay galgal ci wàllum politique am na ci, bu ñu sukkandikoo kenn ci ñoom. Des ba léegi ci mbir moomu, gaaw lool ndaxte ay fan rek lañ ci teg kon gannaaw atte bi ba tribunal joxe dogalam. Mu nekkoon 30 fan ci weeru mars bi, kon 17 fan di altine ñu war a def appel bi. Mbir yi gaaw lool.
Lool 2 semaine képp kon la am da nekk ay dossiers par yenn saa yi dina dem ba ay ati at, ay weeri weer. Naka la ñuy doxalee mbir mi ci wàllum appel ak ndax yàgg na wala yàggul? Leeral yeeg ci gëstu Mouhamed Alimou Ba.
Procédure appel, voie de recours la bu fekkee ni d'accord nañ la juger en première instance. Par exemple, bu fekkee ni matière correctionnelle la, da ngay def déclaration bi au greffe. Naka noonu dossier bi ñu préparé ko, ñu yóbbu ko, dossier bi suivre procédure boobu yëpp. Maître Mohamed Fadel Thiam, avocat à la cour.
Da nga dem ci greffe bi, benn service la bu nekk ci tribunal, nga ne damay ñaan d'appel. Bon, am nga délai pour ñaan d'appel. Su fekkee en matière correctionnelle, c'est un mois. Boo ñaanee d'appel, ñu bind ko, jox la numéro, wax la bés bi nga def d'appel. Bu ko defee, greffier bi nga xam ne moo jël sa appel, greffier boobu moom dafay defar dossier bi, daf koy signaler président bi, président bi bind jugement, signé ko, le dossier dem enregistrement dellu ci greffier bi, jël dossier bi yégal ko ci procureur, procureur def rapport am sur le jugement ak sur l'appel. Après ñu daal di yégal dossier bi cour d'appel. Suñu yégalee dossier bi cour d'appel, mu ngi dem ci greffe du parquet général. Greffe du parquet général, ñoom itamit am nañ foofu seen service boo xam ne dañuy seet ban chambre lañu koy jox ak ban conseil lañ koy affecté, mu def son rapport, dégg nga. Après loolu, ñoom ñu programmer dossier bi audience.
Procureur général mooy fixé kon datu audience bi. Dossier bi dañ koy traité diggante procureur de la République ak service greffe. Bu gaawee ci ñoom la, bu yàggee ci ñoom la itam.
Man am naa ci dossier boo xam ne du benn boobu rek, yu ci am naa ci yu bëri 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 ci lenn ci tribunal yi nekk Sénégal. Am na ci yoo xam ne da ngay def appel, kenn ku ñuy tëj 2 ans, léeg-léeg dinañ ko tëj 2 ans sax nga def appel, dégg nga, balaa dossier bi yéeg peine bi jeex, maanaam mu tëdd 2 ans yi, wala balaa dossier bi yéeg mu def un an et plus.
Sénégal nag, boo xoolee procédure d'appel, diggante appel bi ak enrôlement dossier bi, lu bon bon day durer 6 mois, léeg-léeg mu dem un an, waaye tout dépend nu ñu traité dossier bi ci parquet bi.
Mouhamed Alimou Ba, 7 minute moo tegu ci une heure ca Gap ak Ledo nekk ca Pout.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Oui, ci xibaar yi wax ci leneen di yëngu boo xam te ne liggéeykat yi nekk ci saxaar gi di TER yëngu nañ ko tey ci suba, waroon sax ba tardé am ci yenn liggéeykat yi. Naka noonu tam train yi taxawoon, di loo xam te ne nag ñoom dañ ko def ngir naqarlu kenn ci seen i ñoñ, benn délégué de personnel bu jigéen bu ne ñii di kilifa yi dañ ko bëgg a dàq. Waaye nag mujj mbir ci mujjantal gi mbir yi jaaraat na yoon ci gaax bu Dakar ay booru 10 heures, liggéey bi tàmbaliwaat ni di dox na mu waree. Reportage Seydou Nourou Ba.
Tey ci suba teel, train express régional amoon na yenn ci ay jafe-jafe buñ sukkandikoo ci ña ko doon jël, waaye fii ñëwaan na fa mu newoon ci boori 10 waxtu. Bañ demee ca gaar bu Ndakaaru, gis nañ ne yëf yaa ngi fa doon dox, maanaam dem ak dikk bi ak ñoon jënd seeni billet. Kii moom di ab ndaw toog di xaar jënd billet, ne sax moom yëgul na grève am na.
Mais il travaille, je pense. Peut-être maintenant qu'ils ont commencé, mais ils font grève ce matin. Ouais, mais ça mi ngi door.
Dina grève boo xam ne li ko waral mooy délégué société TER ña nga woon démb ca siège yu FRAPP ngir waxtaanee ci mbiru seen ñooñ di Mati Ñing, di ab soxna soo xam ne dafa war na lor, am na 5 weer di liggéey, doon assistante manager ca direction maintenance matériel roulant foofa ca SETER. Amoon na contrat bu njëkk bu 6 weer laata muy am beneen boo xam ne bu 18 weer war a jeex tey jii, mu ragal ne dañ koy dàq.
Seydou Nourou Ba, ci mbir moomu sax ñi nga xam te ni ñooy kilifa yu TER yi, TER bi kon indi ci leeral. Ñoom sànq ñu ngi ci doon jën ak taskatu xibaar yi, ñu xam ne délégué de personnel boobu di may Ndeye Mati Ñing, li nga xam te ne mooy contrat moo war a jeex bésu tey, te contrat am nag renouvelé wuñ ko. Ci lu jëm nag ci yëngu-yëngu yi, nee na am na ni ko waral mooy di service maintenance ga mu nekkoon, ñoom ñoo daal di woon banque seen loxo, waaye mujjit gi jël nañ matuwaay yëpp, lépp jaaxaat ci yoon ci liggéey bi. Daañu si dellu seeg yéen janoo taskatu xibaar boobu kilifa TER yi doon amal. Kon sànq la woon, daañu ci ànd ak Koumba Sandiane Faye ci suñu yeneen i xibaar. Wax ci ñi nga xamante ni ñooy waa ANPEJ, ñoom nag taxawu ndaw ñi ci wàllum am xëy, tax sax ba ñu taxawal ay boulangerie fële ca diwaanu Fatick. Bokk na ci li ñu bëgg nag mooy gën a dimbali ndaw ñi, daal di leen di taxawu, su ko defee nag ñu mën a am ci la ñu jàpp. Sa Fatick la ñu dem fekki fa Aminata Goudiaby.
Programme bi nga xam ne nag tabax ay boulangerie ci région yi nekkee ci Sénégal moo ko tax a jóg, ne ñu taxawal nañ ko atu 2010 ba léegi. Ay jafe-jafe nag ñoo taxoon mu taxawandi. Atu 2019 nag la Agence Nationale de la promotion de l'emploi des jeunes di ANPEJ commencé waat liggéey bi ba fi mu ne sax nee ñu tabax nañu lu tolloog 10 boulangerie ak benn ci région yi nekkee ci Sénégal, dénk ko ay ndaw yoo xam ne ay entrepreneur lañu. Tamsir Faye moom mooy directeur général bu ANPEJ.
Mën nañu ne boulangerie yëpp tabax nañ ko ba équipé ko. Ñu ciy sant Yàlla bu baax nag, parce que le coût lépp lu ñu fi def tey, waa ANPEJ ñoo ko construire, ñoo def équipement yi pour jox ko jeunes yi. Donc mën na ne daal accompagnement bi c'est total.
Programme bi nag li ko tax a jóg mooy wàññi ñàkkum xëy mi ci ndaw ñi. Région bu Fatick nag bokk na ci ñu tabax boulangerie bu weesoo commune bu Palmarin. Ci commune bu Fatick itam tabax nañ fi benn cité émetteur nag la ñu tànn def ko fa, ndaxte quartier la boo xam ni askan wi fa nekkee ngir ñu am mburu ay jafe-jafe yu metti la woon ci ñoom.
Ndaw yi ñu xam valeur li ñu leen jox, ñu jàppalante pour que quand même li ñu leen jox ñu mën ko fructifier, mën ko liggéey ba njëriñ juddu ci.
Lu ëpp nag nee ñu 30 ndaw mën nañu liggéey ci boulangerie bu ni mel. Gouverneur bu Fatick nag di leen ñaax ñu gën a respecté réglementation yi nga xam ne dañ ko teg ci wàllu defaru mburu ak itam jaay bi. Seynabou Gueye.
Ubbi fi boulangerie nekk na loo xamante ni bi ñu dégloo population yi, gis nañ ne soxla boo xamante ni yàgg na leen sonal. Li am solo mooy ne boulangerie tey ji État du Sénégal dafa am ay textes yum ci tëral bu yàggul. Xëy na ñëpp mënuñu koo xam à temps, waaye tamit bu fekkente ni ñun fekk na ñu xam ko aussi, dinañ leen ci ñaax pour que promoteur bi ñu encadré ko sur ce plan là, muy à réglementation mu formalisé wu.
ANPEJ nag nee ñu ñoom itam ci at bi daañu tabax yeneen ñetti boulangerie ci ay région. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo leen ci jàppale ci ay partenaires moom moo di coopération espagnole. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby dañuy des foofa ca Fatick, des ba léegi ci wàllum xëy ak nag lu ëpp 40 militaire libéré. Ñoom nag ñu tàggat leen ci wàllum yorem xaalis ak niñ koy omale. Ci loolu nag ñu lëkkaloo ci ak DER ak F3FPT. Liñ ci jublu nag mooy fexe ba jàppale leen ñu mën a am xëy ci lu ñu jàpp ñoom militaire libéré yooyu le. Association bi leen ëmb daal di signé ab déggoo ak Agence de la réinsertion des militaires. Cheikh Konaté moo jiite association militaire libéré yi, ñu déglu ko ci micro am ni na ci Goudiaby.
Fii nag moom mooy ñetteelu gox ginnaaw Saint-Louis ak Thiès. Maintenant coordination ci Fatick bi tey moom mooy coordination boo xam ne mooy troisième coordination bi nga xamante ne moom la nguuru Sénégal à travers DER ak 3FPT doon formé ci mbirum éducation financière yu ni mel. Muy mbir moo xamante ne jàpp naa ne dina am jeexital bu baax a baax a baax ci militaire libéré, parce que ay at ci ginnaaw boo waxoon militaire libéré mbirum reconversion ak boolewaat ci mbirum société beeg yu ni mel, danaan 2 at yi ma def armée, daanaka 2 at yooyu dama koo perte rek. Formation bi ni tey tontu la pour ñi nga xamante ne ñoo jàpp ne militaire libéré yi moom dañu leen def 2 atu armée rek bàyyi leen nag. Convention bi ñu signé ak agence bi nga xamante ne jàpp naa ne foofu moom mooy suñu kër, muy Agence pour la réinsertion sociale des militaires, muy convention boo xam ne bu am solo la, parce que jàpp naa ne convention bi li tax ñu signé ko ñaari mbir la am na ci wàll. Benn bi muy jéem a xëcc militaire libéré, jàppale leen, wan leen ne fii seen kër la, am ngeen fii possibilité yoo xamante ne yéen rek yéen a ko moom. Ma dana permettre militaire libéré mu am xam ne kilifa yi nga xamante ne ñoom ñoo ko tàggatoon biir armée wala boog nguuru Sénégal mi ngi koy bàyyi xel, ba nga xamante ne kon taxawaayam war na nekk taxawaay boo xam ne bu am solo, surtout jamono bi nga xamante ne jàpp nañ ne réew mi moom kenn ku ci nekk war na cee mën a dugal loxoom.
Nekkoon Cheikh Konaté jiite association bi ëmb militaire libéré yi. Wax ci wàllum wér-gu-yaram ak Covid 19 di mbas mi fi amoon, ki nga xamante ne nag mooy professeur Bouba Diop daal di ci bind ab téere di wax nag moom na mu ko dundee woon, ndax moom ci boppam mbas mi daloon na ko, wante tamit di wax nag la ñuy mën a fexe daal ba l'hôpitalu Sénégal yi wàllum wér-gu-yaram gën fee jàppandi. Bind téere nag tuddee ko Covid 19, vie de Dakar, souffle et vague sur une année. Tey nag la ko doon fësal. Ñu déglu professeur Bouba Diop ci micro Awa Cissé.
Téere bii ma bind, dama ci wane rek li ma yëg ak li ma gis mbas mi bi mu fi amee ci réew mi. Wax naa ci li nga xam ni moom la ñuy mën a nettali ci xew-xewu jamono. Professeur Bousso génne na ci, docteur Bousso génne na ci, suma mag Abdoulaye Elimane Kane génne na téere, suma xarit Alpha Sy dajale woon na suñu mbind yi ñu bare, ñu nag waa Kaksen ñu génn ci loolu. Téere yi ne gën di yokk rek, nit ñi gën ci waxtaan, ñu weccoo ci xalaat, gën a nag defar suñu ëllëg, ñu gàttandu yeneen njaaxum ak yeneen mbir yoo xam bu ñëwatee mu fekk nag ñu toog toog bu jekk. Wane na suñu sàggan càggante bu fi am ci réew mi. Nañu góorgóorlu ba ëllëg lu mel ni bu feeñee ci àdduna, ñun ñu daal di xam nu ñu koy dékkoo.
Mu nekkoon professeur Bouba Diop kon benn téere kon ci Covid 19.
Wax ci ñi nga xam te ne ñooy couturier ak styliste yi nekk ca Malika. Ñoom nag ñuy taxawu daara yi, daal di leen di ñawal ay tenue jox leen ñoom gone yi nekk ci daara yu Malika. Di loo xam te ne nag sàkk nañ ci kilifa itam, profité ci sàkku ci kilifa yi ñu gën a taxawu daara yi. Aminata Ba.
Ci buntu daara Oustaz Babacar Dramé ci Malika, taalibe yi nekk di jàpp. Ci weeru koor gi yi leen ndongo benn yoon rek la ñuy daal di génn ci bés bi ngir daal di yelwaan yi.
Xale bi daal bu génnee suba teel, bu xëyee ba julli ba 8 heures moins mu génn, 9 heures demi mu ñibbisi wala 9 heures.
Waaye nag bi la situation arrangé wul benn yoon seen Oustaz di Babacar Dramé mi nga xamante ne dafay am ay jafe-jafe ngir daal di motale lépp ci daara bi.
Waaye léegi da ngay xëy sax suba ba ngoon kii da ba ko jot doo am loo dëggoo, da ngay muñ rek. Waaw, waaye daal sëñ daara moom dund na moom métti na trop parce que day làmbo kers ci wax yenn yi tamit.
Waaye nag mu ngi jot ndimbalu ay dëkkandoom ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy jox ndongo yi lu ñu lekk.
Ñi ñu dëkkal moom dañ safoo daara, wax dëgg Yàlla ñu ngi jàpp lool ci liggéey bi. Bu ñuy fi nekk yëpp daanaka benn xale bu amu yaay daara nekku fi, ñoom ñëpp dañ leen di tibbal seen añ, seen reer, seen ndékki, ba ci la ñu dogee dañ leen koy yëg.
Bile daara daal di bénéficier itam ay yëre korité ngir ndongo yi.
Waaw, yére yi lañu andi loolu mu nekk yére yu rafet, waaye te moom taarkal na baax ci dongo yi lool sax.
Mu nekk don boo xamante ne association bi ëmb couturier yi ak styliste yu Malika ñoo ko daal di def. Khady Gadiaga di vice présidente bi la association.
Def ko ngir nag bëgg département yépp nag roy ci loolu nag moo tax ñu def initiative bi, parce que ndongay daara yi dañoo jóge dëkk ak dëkk ñëw jàng si alxuraan di sàkku si xam-xam. Ñi leen di jàngal seen doole matewul ba yenn saa yi nga day ñu ñoom ñu sol duñu sol daal, duñu sol tenue bu baax. Moo tax tey association couturier styliste di jël initiative solal leen ay tenue traditionnelle.
Maître coranique yi di sàkku ci autorité yi ñu gën leen a geesu.
Xam nga état moom war na gestu daara yi bu baax. Li ñuy jànkuwante métti na te ci réew mi lañ bokk.
Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, rajo.
Mali lañ koy tàmbalee ak mbirum enlèvement journaliste bii di Aliou Touré nga xam te ne mujjantal nga mujj nañ ko bàyyi. Ñi nga xam te ne ñooy taskatu xibaar yi di sàkku ñu def lu ni mel, ñu daal di leen di wër teg leen loxo.
Lu jamono ji nag xamaguñ lan moo waraloon sax ñu enlevé ko, waaye cellule de crise bi boole kuréel yi taskatu xibaar yi, ñoom dañoo njort ne ab kuréelu nguur gi moo def lu ni mel. Loolee tax nag ba ñu bëgg ñu leeral mbir moomee yépp. Demul nag lañ doon janook taskatu xibaar yi, kuréelu taskatu xibaar yooyu ñoom ñoo yëkki yooyee kaddu. Taskatu xibaar bii di Alioune Touré nag, di directeur de publication bu yéenekaay bii di Le Démocrate, dañ ko tekkoon loxo alxames gi ñu weesu. Ay nit ñu yoroon ay nganaay muur seeni kanam ñoo def lu ni mel. Bi muy dugg otom nag lañ ko enlevé, bàyyi ko altine 4 fan gannaaw biñ ko tegee loxo.
Ñaari nit ñiy liggéey ci wàllum dimbali doomu aadama lañ faat ca Éthiopie.
Ñu ngi bokk ci ONG humanitaire bii di Catholic Relief Services. Ab nit ku yoroon kaaraange ak keneen ki nekk chauffeur, ñoom la ñu faat. Bal lañ leen faate. Ñu nekkoon seeni oto CRS jóge woon ca région bu Amara di dellu si ca Addis Abeba gannaaw bu ñu fa demoon ci ab mission. ONG bi nag ne xamaguñ lan moo waral ñu faat leen dimanche gi ñu weesu. Amrama nag nekk ab région nord ba Éthiopie yi nga xamante ne ay jàppante bëri na fa fan yi ñu nekk nii.
Ca Tunisie foofu nag benn équipe bu football daanaka la ñu bëri lañu ñoo faatu gannaaw bi nga xamante ne dañ doon mbëkki.
Ñoom nag club de football boobee mu ngi yëngu ci ñeenteelu ba division, mu suspendre ay activité ndax immigration clandestine bi nga xamante ne lu toll ci 30 ci ay joueur am soobu nañ ca bëggoon a dem fële ca Tugal. Kumba Sanjaan Fay.
Ci 3 at yu mujj yi, lu mu néew néew 32 joueur club amateur boobu di Ghardimaou, ñoom daw nañu daal di émigré yi clandestinement ca Europe. Noonee xamle président bi di Jamil Meftahi. Mu ngi wax ne nag activité yi suspendre nañu ko, ajandi ko boobu léegi 20 fan. Mu yokk ci ne daw googee joueurs yi di daw wutali Europe nag, li ko waral moom mooy club bi amul ay ressources financières, maanaam amul koppar. Naka noonee joueurs yi ñoom mënuñoo jënd ay maillot, équipement, dal sax mënuñu koo jëndal joueurs yi, te joueurs yi amuñu benn yoon subvention. Ba tey moom mu ngi xam ne joueurs yi seen at toll ci 17 jàpp 22, ñoom ñu ngi dem Europe daal di aw ci géej gi wala ñu aw Serbie foofee nga xamante ne jaaree fa dafa yomb, traversé nag ci lu jaarut yoon frontière bi ngir dem ci yeneen réew. Subvention ajandi activité club boobee nag day wëy ba rek dirigeant yi trouver solution ak fédération tunisienne de football bi. Noonu xamle Meftahi. Ghardimaou doon na ville nag bu takkaloog Algérie, fare ca bët gànnaarub réew ma, zone boo xamante ne daal dañ ko daal di marginalisé.
Lépp mu ngi dépendre ci mbay mi. At yu mujj yi, immigration clandestine ci sportif yi foofee ca Tunisie nag dafa doon mbir moo xamante ne li ñu koy faral di gis bëri na. Ci diggub weeru février bi, club bu ñu duppee Avenir Sportif de Rachid moom annoncé woon na gardien remplaçant bi di Khalil Zaouli, atam toll ci 29, moom dafa dawoon dem Italie ndax jafe-jafe financière yu club boobee di dund.
Ci wàllu tukki ba léegi, migration, agence mbootaayu xeeti jëm ci yëpp yor lépp lu jëm ci wàllu migration ne semestre bu njëkk ci at gii ni, janvier ba weeru mars gi ñu weesu, ci la ay nit gën a bëri faatu, ay migrants jaar ca Méditerranée atum 2017 ba léegi. Bilangu semestre bi 3 weer yii ni mu ngi toll ci 441 nit yi ci ñàkk seeni bakkan.
Jaajëf Georges.
RFM
Sport. Yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Youssouf Bodian. Youssouf, ñu ngi lay nuyu.
Di la fay, El Hadj Ndiogou, di nuyu ñëpp.
Football lañ koy dooree ak Coupe du Sénégal ci senior yi, 32e de finale yi tey ci ngoon lañ koy tàmbali.
16 match mooy am ci programme bi. Bokk na ci match yi Teungueth FC mi dalal Africa Promo Foot bu 17h jotee stade Ngalandou Diouf. US Gorée Etix Mboro 16h30 ca stade Iba Mar Diop. AS Kaffrine mooy dalal Jaraaf bu Ndakaaru ca stade Babacar Gaye ci bu 20h jotee. Stade Thiaroye Jambar ca stade Alassane Djigo 16h30. Linguère Toglu bu Diass ñooy daje bu 17h jotee ca stade Mawade Wade. Édition bi nag, Fédération sénégalaise bu football bëgg indi lu yees, su ko defee lii di Coupe du Sénégal gaa ñi bañ ko soofantal. Ñu déglu ci ki jiite fédération bi di Maître Augustin Senghor.
Il a été décidé à côté du parrain que le président de.
Dañoo décidé nii li weesu parrain bi di njiitu réew mi, ñu am club ak 100 nit yoo xamante ni ñooy jàppale Coupe du Sénégal. Dina tax xaalis bi gën a bëri ngir jàppale ñëpp ñu ciy bokk, ndax ñu bëri du ñu bëgg a bokk ci compétition bi ndax charge yi dafa diis, te loolu nag day wàññi valeur compétition bi. Moo tax fédération bi jël décision daal di motiver ñëpp ñu bokk ci Coupe du Sénégal bi, di ko dalee 32e de finale yi. Équipe bu nekk dina jot toll ci 300 000 francs, maanaam pour équipe yi bokkoon ci préliminaire yi nekk ci niveau régional, national 1 ak national 2. Équipe yi exempté woon yi nekk ci niveau supérieur bi war a door ci 32e bi, ñoom ku nekk na jot 150 000. Mu doon xaalis boo xamante ni mën na yokk plus compétition bi di avancer. Nañu jéem a xool tamit ab télé boo xamante ni mooy génnee benn ba ñaari match ci tour bu nekk. Décidé nañ tamit fii ak demi-finale, jël nañ dogal tamit fii ak demi-finale yi du am prolongation, tiro bi direct la ñuy dem. Dina tax équipe yu ndaw yi mën a sax gagné équipe yu mag yi, ndax mooy charme Coupe du Sénégal.
Goliath, c'est ça le charme de la Coupe du Sénégal.
Maître Augustin Senghor. Ñu jàpp ni Casa Sports mi yor trophée bi, ñoom su jeudi la ñuy joué seen match kon bu 17h jotee fële ca Tambacounda, seen diggante ak Goudiry FC.
Football ba léegi, waaye ca Tugal ñuy wéyal tey quart de finale aller Ligue des champions.
Match bu am solo ñu koy xaarandi bu 19h jotee ca Santiago Bernabéu, Real Madrid di fa dalal ñi di waa Chelsea. Ñaari équipe yi daaw ci quart de finale lañu dajewoon tamit, Real daal di éliminé ñi di waa Chelsea ba pare kon jëli lii di trophée bi. Ci match bi nga xamante ni kon amal nañ ko daaw, Edouard Mendy moo nekkoon titulaire ci camp yu Chelsea. Moom ñàkk na place am, waaye ñëwaat na ci groupe bi ginnaaw gaañu gaañu bu mu amoon. Beneen quart de finale bi dina dox diggante AC Milan ak bu Fodé Ballo-Touré ak Naples. Naples nag, attaquant bi di Victor Osimhen ràññeeku lool, du ci bokk ndax gaañu gaañu bi mu amee. Ñu fàttali ni début avril Naples dafa lajjoon daanu yu métti sax digganteem ak Milan AC ci championnat. Milan moo ko dóor 4 buts à 0. Ma fàttali ni kon Real Madrid Chelsea mu ngeen ko déglu ci rajo Futurs Médias, incha Allah.
Incha Allah 19h lay doon kon service sport. Youssouf, dañuy daaneel ak wàllum judo. Sénégal jël ñaareelu place bi ci Open international ba doon am ca Angola.
Benn réew rek moo jiitu kon Sénégal di Angola mi organisé woon am. Kon Sénégal 10 médaille la ñu am, ñeenti médaille d'or ci tournoi boobu nga xamante ni lu toll ci lu ëpp 100 combattant yu bàyyeekoo ci 14 réew yu Afrique ñoo ci bokk foofu leen ca Angola. Di kon résultat yu baax, kii di directeur équipe nationale yu Sénégal judo di ko rafetlu, maître Abdou Karim Seck lay wuyoo, ñu déglu ko.
Équipe nationale judo Sénégal dañu demoon Luanda pour benn open international qualificatif pour Jeux olympiques 2024. Ñu yóbbu woon 10 xale, ñu am 10 médaille, ñeenti or la, Ñaari xaalis, ñett yi mooy médaille de bronze. Waaw, muy bilan boo xam ne vraiment bilan bu ñu kontaan la. Defuñu ko nag par hasard, parce que liggéey la boo xam ne def nañ ko depuis début saison bi. Ñu ngi siy liggéey bu baax a baax a baax pour am résultat yi après résultat wu Tunisie ak Open wu Alger. Li ñuy xaar si kanam nag, li gën a jàmp mooy fii ak weer wi di ñëw dañu war a dem championnat du monde bi am Doha au Qatar. Waaye tamit mois de juin bi di ñëw war na am yeneen ñaari Open yoo xam ne comme Open Luanda bi la, benn bi Abidjan la, benn bi Niamey. Yooyu yëpp pour qualification pour Jeux olympiques 2024 la. Mais suñu objectif bi gën a taxaw, nga xam ne moom la ñu gën a bëgg def résultat bu baax, mooy championnat d'Afrique yi di ñëw si mois de septembre, Casablanca lay xewee. Compétition yi ñuy def ni yëpp day bokk si préparation wu compétition wu championnat d'Afrique yooyu.
Abdou Karim Seck di directeur équipe nationale yu judo Sénégal. Kon jàppale ni ñeenti médaille d'or yi Sénégal am ci senior yi, Mbagnick Ndiaye plus de 100 kilos ak Abdourahmane Diawo, Libas Ndiaye moom it ñibbisi ak ñaari médaille d'or. Jàppale ni kon judoka yu Sénégal yooyu la gagné nañu ay poñ ci qualification ngir kon mën a dem ci Jeux olympiques Paris 2024. El Hadj.
Jërëjëf Youssouf.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Yegg si ci reportage yi ni jagleel koor gi. Tey nag ñi dem ba Kaolack, wax nag wàllum borom gargote yi di mbëkkrido yi. Ñoom nag jamono ji seen mbir doxul ndax gisuñu client, daanaka ay benn benn xale rek ñoo fay ñëw. Reportage Fatou Mbow.
Gargot yu féete ci route nationale bi nag ibbeetuñu seenum buntu. Weeri koor bi moo waral mbir mu ni mel. Fii ay kiosque yu ñu tëj, ay table yu ñu dëpp. Bu moyee gargotu Aliou Kébé mi nga xamante ne mu ngi fare ci wetu mosquée Kaneen, moom mi nag daal di ibbi ay buntam, waaye gisum client nekk na lu jafe loolu.
Ay benn benn rek bëri de, ay benn benn, ay ñaar, ñett, léeg-léeg daal mu néew daal. Weeru koor moom day sab sab.
Seeraayu njëgu dund gi ak lu mu àndal diis loolu ci portefeuille yu Aliou Kébé. Moom mi ngi gis chiffre d'affaires am di wàññeeku, rawatina ci weeru koor jile.
Chiffre d'affaires moom day wàññeeku trop weeru koor. Temps bi gisuñ suñu bopp moom doxul bale bagage yu seer, suukar seer, diw seer, lépp seer. Pomme de terre daal xaw a yomb, moo xaw a yomb ak soble, waaye li ci lépp a seer. Table neen 3500.
Lu nu mel daal di feeñ itamit ci Jarga Diallo di jaaykat guinéen bi nag di xamle ne taalibe dong lay gis comme client jamono ji.
Client yi daanaka fu mu ne nii ay taalibe rek ñoo fii ñëw, ay taalibe ñoo fii réew, ay kale yu tuuti bu baax a baax, xaalis du bari de.
Niki noonu gargot yi nag duñu gis seenum bopp bu baax a baax ci jamonoy weeri koor, mu nekk loo xamante ne dina laal seen gafaga. Fatou Mbow, Kaolack, Rajo Futurs Médias.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak marque bi di Dekakila, seen transfert d'argent RIA, Malaysia Yumo, seen marque bi di Enduro ak savon de Marseille Alfi ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Accident bu métti bi ama démb ca Louga ba juróomi nit ñàkk ci seen bakkan. L'Observateur xëy na di ñu xibaar ci xëtamu njëkk ni mu demee. Ubbil yéenekaay bi. Benn wata bis bu yabe woon Dagana doon ñëw Ndakaaru, ba muy génn Louga, yéenekaay bi nee nañu ca la doon moytoo benn wata particulier bu doon njëkkante ak moom. Bi bis bi di moytu wata mu ndaw bi, fekk tali bi tooy, ci la dérapé def accident, juróomi nit faatu ci fisaasi, 33 nit jële ci gaañu-gaañu. Ci 33 blessé yooyee, L'Observateur nee nañu am na ci 15 blessé yu garaw. Source A xëy xibaar bi ci xëtamu njëkk, ni mu ko tudde mooy ak dérapé gu yóbbu ay bakkan yowmal xiyam, 5 morts, 32 blessés yu am 15 blessés graw. Yéenekaay bi nee nañu mooy bilan accident bi. La Sénégal bind ne juróomi bakkan desete nañu ci tali bi ci accident. Accident bi am démb ca booruy Louga, wàññi nañu ci 37 nit yu ci jële ay gaañu-gaañu. Journal Tribune gis ne bàyyili ko ak seetaan gi état bu Sénégal di def bokk na ci li tax ba accident yi mënuñoo wàññeeku ci réewum Sénégal. Ni fii lañ fi jëloon ay mesures, ne woon liñ ci jublu mooy bëgg a wàññi limu accident yi ci réew mi. Yéenekaay bi nañu mesures yooyu tolloon ci 23 ba ñu ko jëlee ak léegi, tey la wàllu gën a ay, tey la accident yi gën a wullee ñaay ci réew mi. Réewum Sénégal ak yoon yi fi gën a bon ndax accident yu bëri, Tribune nee nañu axe Kaolack Tamba moo ci jiitu, yoonu Louga ak Linguère topp ci, ndax ci 2022 gi ñu génn rek 45 bakkan des nañu ci yoon wi dox diggante Louga ak Linguère ci accident. Yaama nekk maane la gi woon ci diggante ministre Mame Mbaye Niang ak njiital parti Pastef di Ousmane Sonko, pënd bi wuréegul. Le mandat dañu xamal ci xëtamu njëkk ne gaa ñi fas nañu yéene delloo buum ca boy boy ba, dañu leen di wooluwaat atte leen ñoom ñaar ci procès en appel. L'Observateur nañu altine ji di ñëw, yem ak 17 ci weer avril, ci lañ leen war a attewaat. Les Échos Nañu xaw ma man mbir moo daan yàgge ci loxo yoon, waaye du procès en appel bu Prodac bi. Bu Khalifa Sall bi sax biyee ko gën a gaaw, gaa ñi dañu ko enrôlé taf taf. Vox Populi ne ko fast track lañu ko def. 2 semaine ginnaaw atte bu njëkk bi, jàppalaat nañu leen beneen date muy le 17 avril ngir ñu war a delluwaat ca kanamu yoon ñu atte leen. Le Quotidien nañu 17 avril bésu waa Yewwi Askan Wi lay doon ca kanamu yoon, ndax bu weesoo njiital parti Pastef di Ousmane Sonko ma ñu fa woolu, ñaari député yu PUR yi doon fitnaal député Amy Ndiaye ñibi ci Assemblée nationale, mu di député Massata Samb ak député Mamadou Niang, ñoom it ci bésub 17 avril bi ca lañ leen war a atte ci procès en appel. Apaisement mu di ak dal ci géew politique bi. Sud Quotidien mi ngi ñuy wax ne mbootaay gémb ay kuréeli société civile yu nekk ci réew mi ñoo ngi doon waxtaan démb ci fan la ñu mën a war a jaar ba dalal dënn yi ci géew politique bi. Élection présidentielle yi war a am ci réew mi fii ak lu yees 10 weer nu ñu mën a def ba amal ko ci anam mucc ayib. Ci woowele wàll, Sud Quotidien mi ngi ñuy wax ne jël nañu fa ay recommandation yu toll ci 8, 6 nit a ngi yoo xam ne Direct News mi ngi laaj kan ci ñoom moo mën a bokk ci élection présidentielle yi di ñëw ak kan moo ci munta bokk. Macky Sall la, Amadou Ba, Khalifa Sall, Ousmane Sonko, Barthélémy Dias ak Karim Wade. Moom Karim Wade, baayam di Abdoulaye Wade mi ngi ci xët mu njëkku lii Quotidien. Journal bi bind ne góor gi mi ngi joxe ay leçon ngir ñu moytu fitna ji am ci géew politique bi. Nee na nit ki su fekkee ne mën ngaa jote ci nguur jaare ko ci démocratie, kooku soxlawul muy sooke fitna. Les Échos nañu moom Abdoulaye Wade xuuri na tuuti opposition bi ci réew mi, ne wax na démb ne dëgg la, bari na ay parti politique yu fare ci opposition bi ci Sénégal, waaye amul ci ñoom benn parti politique bu ci mel ne Parti démocratique Sénégal. Góor gi dolli ci ne su ma taxawoon tey ji ne askan yu yóbbu leen ma ca palais ba, mu ne bu boobaa gisuma luy dox suñu digganteeg palais ba. Ñu romb palais këf L'Observateur ànd ak moom teere ji ca Orkadiéré ga ca Matam. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy wax ci page 5 am ne ci ab village bu ñu naan Jamugel nekk ca Orkadiéré, benn famille bu sant si ñoo fa doon rayante ndax boolu ceeb. Boolu ceeb moo tax waa ji sant si toj boppu gorom, damm loxom. Coow loole, L'Observateur ne nañu mooy mbambu ci dëkk ba guddi yi ñu toll.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak marque bi di Dekakila, seen transfert d'argent RIA, Malaysia Yumo, seen marque bi di Enduro ak savon de Marseille Alfi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seeg yéen léegi ci gis-gis na. Tey nag li ñuy waxtaane wàllum njàng mi ak jafe-jafe yi politique yi nga xam te ne da koy laal. Ngir waxtaan li ñu mel nag, dañ ci ànd ak Abdoulaye Fane, moom nag moo jiite di UNAPES, di genn ci kuréel yëmbu wajuru ndongo ak étudiants yu Sénégal yi, UNAPES. Abdoulaye Fane, monsieur Fane, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay sant di la fay, El Hadj Ndiogou.
Jërëjëf. Daañu ànd tam ci waxtaan wi ak Mouhamed Moustapha Diagne, nekk directeur de la formation de la communication, nekk tam ki yor kàddu ministère bi ñu dénk njàng mi. Monsieur Diagne, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen fay bu baax, Ndiogou.
Jërëjëf. Da nga may ma tàmbaleeg Abdoulaye Fane. Monsieur Fane, nemmeeku ne jafe-jafe bu amee ci wàllum politique day dem ba laal l'école bi, gàllankoor ko. Li ci mujj mooy fan yi passé rek gis nañ ne feetu Pâques yi sax dañ ko mujjee woon anticiper ndax ragal fitna ak coow li waroon a dox ci procès Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko. Loolu dugguleet chaque fois rek bu ay yëngu-yëngu politique amee day dem ba laal l'école bi, te loolu nag mën na jëri gàllankoor ci njàng mi, rawatina ci quantum horaire beeg yu ni mel. Yéen, ban gis-gis ngeen am ci lu ni mel?
Waaw, gis-gis biñ ci am rek mooy di rafetlu ministre bu bees bi di Cheikh Oumar Anne, ndaxte prier nañu fan yee passé balaa fête yi commencé, ñun ñëpp ñi nga xam ñun ñoo nekk ci kuréel yi nga xam ne ñun ñooy jàppale njàng meeg njàngale mi, di laaj suñu xalaat par rapport ak situation scolaire bi. Defe naa ne loolu am na solo lool, ndaxte école bi du rek njàng meeg njàngale mi, jàngalekat rek ñoo ko ŋànk, askan wi aussi ci lañu. Te defe naa ne seen xel ak seen xalaat bi di koy laaj di koy kii baax na ci lool. Mbir mi nag, comme ni nga ko waxee, avant fête yi am na yenn kuréel syndicat yoo xam ne dañoo déposé woon seen préavis de grève pour yëglu. Ba ñu déposé seen préavis de grève, dal di commencé seen grève. Ñun yàgg nañ ko ñaawlu, ndaxte ñun dañu gis ci plateforme bi nekkat poñ bi njëkk wàllu ay xale yoo xam ne ak ay jàngalekat yu ñu jàpp ci wàllu politique, ñoom la ñu jiital. Ñun nag rafetlu wuñu ko, parce que ñun lépp loo xam ne lii dafa nar a ŋànk njàng meeg njàngale mi, leneen lu ci rax rek lu dul njàng meeg njàngale mi, ñun dañ koy ñaawlu. Moo amoon temps yee passé Njaafat, bu ngeen ko fàttali ko, jàngalekat ba ñu boomoon ca kër këram, ba jàngalekat yi nekk ci région de Kaolack dal di grève. Ñu wax leen lu leer ba pare nag, occasion la ñu invité aussi autorités yi, situation yu mel noonu aussi ñu jël seen responsabilité, Di mën a jël ñi nga xam ne ñi dañ ko def te teguñu ko ci yoon, ñu teg leen ci yoon.
Mais lu weesu syndicat yi sax, globalement dañuy gis ne situation politique yu su bëri dafay am njeexital ci njàng mi, gàllankoor ko. Léegi lu ñu mel, naka la ñuy fexe daal ba njàng mi mucc ci jafe-jafe yooyu nga xam te ne day faral di am ci géopolitique bi?
Mu mucc ci jafe-jafe, ndaxte boo ko seetloo, syndicalistes yu bari ngay gis fii, bu wàllu syndicaliste bi ñuy def wéyee, dañuy militer ci ay parti politique. Loolu sax dara newu ci, waaye nag nit ki moom moo ñu dal di boole loo xam ne li àndul. Booy politique, na nga sol sa mbubbum politicien fee, nga dal di koy def la ngay def, waaye it waroo ñëw muy am ay incidence ci espace scolaire bi. Te ñun duñ ko nangu, parce que dañu dul accepter ndongo yi dal di doon ay victimes innocentes, comme ni ñu koy waxee. Loo xam ne ni seen yoon nekku ci. Ndongo yi it ñu ngi leen di wax lu leer, te commencé nañ ko si suñu kuréel yi nga xam ñoo nekk gox-goxaan yi, di informer nit ñi pour que parents yi am benn taxawaay par rapport ak seeni doom, di waxtaan ak ñoom. Lépp loo xam ne wàllu politique la, nañ ci génn, nañ ci génn. Bu boobaa Yàlla dimbali nañu. Ñaari trimestre yi yëpp, daanaka benn gàllankoor amul, ndaxte accord yi ñu signé woon, état baa ngi góorgóorlu di ko respecté. Te am na benn comité de suivi boo xam ne bii war na toog di ko saytu 3 weer yi jot. Léegi comme que loolu am na, yaakaar nañ ne bu fekkee ne am na benn ay problèmes yoo xam ne dañ ko war a soulever, dans un premier temps nañu contacter comité de suivi bi nga xam ne bi ministre de la Fonction publique moom moo ko présidé. Bu boobaa ñu jéem a seet nan la ñuy saafaraa mbir yi. Waaye ñu ne këtt na jot na rek nga dal di xëy dal di woote grève, ñun loolu moom ànduñu ci.
Jërëjëf monsieur Fall, nañ de ñëwaat ak yow wéyal waxtaan wi. Laata loolu dañuy ànd ak Mouhamed Moustapha Diagne di DFC. DFC, gis nañ ne jafe-jafe yi faral di am fi mu toll nii, école bi daanaka li des mu tëj bëreetul, situation politique bi moom mi ngi jaxasoo ci wàllu woowu. Est-ce que tàmbaleen déjà di xalaat ay matuwaay yoo xamante ne daa ngeen ko jël ba nga xamante ne l'école bi dina mucc ci jafe-jafe yooyu, xale yi daañu mën a jàng, yeggali seen njàng si seen teyaayu bakken?
Waaw, jërëjëf Ndiogou. Xam nga, ginnaaw effort yi nga xam ni chef de l'État ak gouvernement bi def nañ ko daaw, ñëpp nangu ni jàngalekat yi léegi, wax dëgg Yàlla, li ñuy wax dignité professionnelle am nañ ko. Sénégal yëpp jàpp nañu ni wax dëgg Yàlla mën nañoo toog ay at nag ba ñu dugg ci ay wàllu grève. Grève ren nag, li ko waral sax du ay revendication, ndax li ci revendication yi ci des bariwul.
Mais am na ba léegi de wàllum décisionnaire yeeg chargé de cours yi, ba léegi revendication mi ngi am, ñu ngi koy wax
ba léegi. Noonu am na décret bu ñu war a jël, décret bu ñu war a jël pour décisionnaires yi, formation pour affaire chargé de cours ak les mises en position de stage ak un peu encore revenir sur les lenteurs. Yooyu ay résiduel la boo xam ni war nañ ko mën a song daan ko, te gouvernement bi dégg ci. D'ailleurs, ministre de l'Éducation nationale Cheikh Oumar Anne yàgg recevoir na ñaari yoon G7 pour waxtaan ak ñoom ci yooyu, te chaque jour service yi ñu ngi ci pour trouver ci ja saafara. Mais yooyu jarul paralyser système bi. Tey ñëpp xam nañ li paralysé woon, li indi woon sax ñu anticiper fête yi, mais dafa am opposition boo xam ne dafa nekk Sénégal. Ñoom, comme mënuñoo mobiliser population yi ñu jéem topp leen seen manifestation yi ñu woote, li ñu bëgg mooy def lu yomb. Def lu yomb mooy dem ci école bi, jénne xale yi, exposé leen ci ay danger.
Kon politicien fi mu nekk nii, politicien bi mooy wax. Man ko politicien bi mooy wax, porte-parole ministère waxul.
Waaw, non, loolu la ñu constaté ci terrain bi. Parce que ci revendication syndicale kenn mënu nangu nan ay enseignants yu ñu jàpp. Mais enseignant bi kay, wax dëgg Yàlla, bu jàppuñu ko ci classe am, jàppuñu ko ci école am, jàppaluñu ko, jàppaluñu ko ci ay problème école, dañoo tere manifestation fa opposition mu dem fa. Bu fa demee, wax dëgg Yàlla, ko opposition bi jël en charge. Mais mënuñu wax ni enseignant bi waruñu ko jàpp ci manifestation, alors dañuy jàpp infirmier bi, di jàpp journaliste bi, di jàpp ñeneen. École politique politique la. Politique bi dañ ko yemale ci buntu école bi. Mais dañ dul nangu nag.
Mais nag justement foofu loolu moo jafe, fexe ba politique yem ci buntu l'école bañ dugg ci l'école bi. Yan matuwaay ngeen di jël ba nga xamante ne benn jafe-jafe, surtout yëngu-yëngu bu amee ci wàllum politique, du feeñ ci l'école bi gàllankoor njàng mi?
D'abord wax syndicat yi ne leen nañ yem seen rôle. Seen rôle mooy ñu défendre ay revendications yu jëm ci wàllu liggéey bi. Loolu mooy seen rôle. Te récépissé apolitique la leen jox. Syndicat boo xamante ne bii da ngay def politique, da ngay exposer sa bopp, exposer say membres. Bi ci tegu mooy wax ak parents d'élèves yi, ñu waxtaan ak seen doom yi, waxtaan ak seen doom yi Waaye surtout aussi ñu xool, contrôler fi ñuy dugg ak fi ñuy génn, xool aussi ñi ñuy waxal ba kenn bañ leen a manipuler. Li ci def nag mooy état bi, ministère de l'Éducation nationale ak administration territoriale, nañ jël seen disposition yëpp pour que yii di xew ci affaire politique bi nga xam ne dañuy xeexe foofu bëgg a daan suñu kaw. Loolu moom dañ ci jël ay mesures mat sëkk sëkk ba nga xam ne li ñuy wax jàngale bi moom mën a continuer, donte les politique bi am na ay soubresauts. En tout cas daal, c'est un appel boo xam ne ñu ngi ciy woo ñëpp, surtout nag parti politique yi. Ñoom ay citoyens lañu, ñi ca bokk ay citoyens lañu, am nañ ay doom ci école bi, te je suppose que bëgg nañ réew mi bëgg yoo xamante ne bile du ñu nangu quand même école bi yàqu.
Nañ ñëwaat ak yow.
Nañu wax ci jàngalekat yi, bokk ak ñoom, ñu bañ a jaawale l'école bi ak wàllu politique.
Monsieur Diagne, ñu ñëwaat ak yow wéyal waxtaan wi. Laata loolu damay àndaat ak Abdoulaye Fane. Jamono ji ñu nekk ci année pré-électorale 2023 2024, ay élections war a am. Gis nañ ne chaque fois bu ñu jëmee ci problème, bu ñu jëmee ci ay élections, jafe-jafe dafay am ci réew mi ba laal sax l'école bi, ay année blanche ak yu nekk di ci am. Foofu noonu lan nañu war a taxawee ba nga xamante ne gàllankoor yi du am, njàng mi dina jaar ci anam yi mu waree, xale yi jàng?
Xam nga, El Hadj Ndiogou, jiite dafa metti. Boo dee responsable dal di war a yore kuréel, da ngay contextualiser. Li ñu naan contextualiser moom mooy nga dal di xool ndax bu fekkee ne am yenn décision yoo koy jël sax, da bala nga koy jël nga xool ndax anam yi nga koy jël ak saa si nga koy jël mënul am leneen loo xam ne lii dina ci am leneen lu ko ànd. Contexte bii de crise bi nga xam ne bi moom moo am, politique et sociale, boo demee ba doon jiit, am na yenn décision yi boo ko jëlee sax, même bu fekkee ne da nga ko jël sax de bonne foi, te ñi nga xam ne ñoom nga jiite ñoom ñu dal di la koy wax, war nga dal di seet ndax boo ko jëlee mën na am ay yeneen conséquences yoo xam ne mën na yàq leneen. Moo tax responsable yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci entité yëpp, muy politique ak administrative ak lépp, war nañu bàyyi xel période bii. Période bii lenn rek la ñuy woote, moom mooy jàmm, ñëpp dal di ànd. Li nga xam ne lii war nañ ko war a mën a fànq, ñu fànq ko, du ban benn am benn incidence ci surtout ci école. Parce que ñoom it bu fekkoon ne tey nii la demee, kon tey du ñoom ñooy toog bay doon ay responsable di wax au plan syndical ak feneen ak feneen ak feneen. Nañu bàyyi xel ci xale yi. Te gis nga, l'histoire retiendra que ëllëg ak si biir, képp koo xam ne kii la nga doon def da nga ko def pour say intérêt crypto personnel, histoire dinañu juger. Nañu bàyyi xel ci xale yi. Ñun nag ñu ngi waxtaan ak suñuy kuréel yi nga xam ne ñu ngi nekk ci gox-goxaan yi bu baax, di leen ñaax, di leen wax ne fépp fu ngeen gisee koo xam ne kii def na la mu warul a def, nañ ko yëg. Bu boobaa ñu dal di koy remonter, dénoncé ko. Te bu ñu koy wax nag, ñun dañoo digg doomu fa faraluñu syndicat, faraluñu gouvernement. Ñun li ñu gis moom mooy na njàng mi jëm kanam, parce que gouvernement yeeg.
Yéen tamit am ngeen, en tant que parent d'élève aussi, am ngeen responsabilité ñaax gune yi, wax leen ne leen jàng lañ leen sant, leneen bu ci seen yoon nekk, nañ toppatoo seen njàng bañ a lijjanti leneen.
Responsabilité bu mag. Li la koy firndeel rek mooy yaa ngi fàttaliku lycée bi amoon bi ne woon fële côté Wakam. Te xale yi duggoon ci classe dal di jaxase table banc yaag ak la amoon maris yooyu yëpp. Ñun dañoo jël suñu responsabilité, excusé wu ba pare dal di ne koo xam ne kii moom moo ko def na ko fay. Ce qui veut dire que même suñu njaboot du ñu ne ñoom ñëpp dañoo tegu ci yoon. Fépp foo xam ne gis nañu foo xam ne fi gàkk-gàkk la, ñu dal dañ ko war a wax, ñëpp dal di koy dégg. Donc je crois que booy doon responsable aussi, bul farleeg xëcc milaan bi rek féete ko sa bopp, mais seetal fi nga xam ne fii yoon la nga dal di koy teg. Gouvernement bi, li ñuy wax moom mooy le ministre de la Fonction publique na woote comité de suivi rapidement. Bu boobaa question résiduelle yooyu ñuy wax, ñu dal di koy mën a jéem a seet nan lañ koy saafaree. Parce que problème bi mooy le ministre de l'Éducation nationale moom lañu gën a gis muy fës, ndaxte moom moo njaboote ñëpp. Donc warul doon le porteur de fardeau de toutes les misères de cette éducation. Am na yeneen ministère, muy kii ministère du Logement, de l'Urbanisme, ministère des Finances, Fonction publique ak ñeneen ñoo xam ne ñi am na yenn question yoo xam ne yi boo ko seetee sax saafara ba ci ñoom la, particulièrement muy fonction publique ak finance.
Jërëjëf.
Waaw, donc loolu daal la ñuy wax. Parents yi aussi ñu invité leen vraiment ak syndicalistes yi ñu garder raison. Bu ko defee école bi, li ci des ci école bi daal war a mën a Nekk ci jàmm.
Jërëjëf monsieur Fane, ñi koy sant koy gërëm, Abdoulaye Fane jiite UNAPES, di genn ci mbootaayu ëmb waajuru ndongo ak étudiant Sénégal, daaneel ak Mouhamed Moustapha Diagne. Monsieur Diagne, benn waxtu sax buñ ko ñàkkee normalul, surtout ci élèves yi. Ci wàllu tamit ni ngeen di xoolee ba nga xamante ne yëngu-yëngu yi bu quantum horaire bi du ci laal dara, xaw ma nu ngeen di xalaate daal ay pexe ba nga xamante ne élèves yi waxtu yi war ni jàng daañu ko jàng ba mu bañ a am benn gàllankoor.
Waaw, pour le moment la situation est maîtrisée. Ñàkkuñu ci quantum horaire bi ay waxtu yoo xamante ni bii yàq na njàng mi ak jàngale mi, loolu moom mooy lu leer.
Mais élèves yi toog nañ 3 jours yoo xam ne jànguñu ko, waroon jël fête vendredi, nga anticiper ko lundi, daanaka 4 jours yoo xamante ne jànguñu, te bu dee benn waxtu sax c'est du temps perdu.
Waaw, xam nga nag ci école yi ak établissement scolaire am na lu ñuy wax ay remédiation. Mu nekk ay révision ak ay xeetu jàngale yoo xamante ni rattrapage yoo xam ne suñ ko defee dina permettre que li nga xamante ni bi ñàkk nañ ko ci ay cours ñu am ko. D'autant plus que nag léegi sax numérique bi dafa dugg ci école bi. Xam nga ak Covid bi, xale yi toog nañ fa ak jàng ñu terewul ñu am ba war a am bac yëpp. Daanaka sax résultat yu baax la ñu am ca bac ba. Moo lay war rek ni xam dafa am jàngi ak jàngale. Jàngale moom ñu ngi koy defee ci école, waaye jàngi jàng moom ñu ngi koy defee ci kër. Te it ak numérique bi, wax dëgg Yàlla, même prof bi.
Mais est-ce que loolu yéen a ngi koy yaatal ci jamono ji pour sóoraale situation yu mel nii bu jaxasoo, élèves yi toog seen kër wéyal seenum njàng? Est-ce que loolu yéen a ngi koy maintenir dynamique boobu na?
Mais bien sûr, di nga boo demee ci école yi, professeurs yu bëri ñu ngi ak seeni ay élèves ci ay groupe WhatsApp. Waaw, ci boo demee ci ministère bi léegi am ubbi nañu ay plateforme yu bëri ak semaine. Loo bëgg, contenu boo bëgg a am ci wàllu leçon wala wàllu exercice, léegi xale yi mën nañ koo am facilement. Donc pour dire que loolu moom nekkatul numérique bi moom, wax dëgg Yàlla, man dimbal nañu trop ci que ñu assurer la continuité des Loolu moom vraiment maa ngi ci mën nañ ci dalal xel yi.
enseignements.
Encore une fois daal di def appel ñu jàngalekat yi, muy élèves yi, muy parents d'élèves yi, ne ñëpp def raison garder, xam ne l'école bi mooy ñi nga xam ne ñu ciy tàgg ñooñu war a remplacer ci yor réew mi. Te ñooñu nag vraiment lépp loo xamante ni bi wàllu perturbation la, dañ ko war a éviter. D'autant plus que sax nag léegi manifestation day am ay dee, ay dañuy constaté ay nit ñu ci dee, te ay xale yu ndaw lañu yore. Donc bu benn enseignant jël responsabilité wu jël ay doomu jàmbur di leen pousser ci ay manifestation wala nga leen lakkaloo ay pneu.
Jërëjëf monsieur Diagne, ñi koy sant di koy gërëm, moom Mouhamed Moustapha Diagne, directeur de la formation de la communication ca ministère éducation nationale, nekk tam porte parole ba. Del tam di gërëmaat Abdoulaye Fane, président UNAPES, Union nationale des parents d'élèves et d'étudiants du Sénégal, di genn ci kuréel yëpp ay ëmb ay waajuru ndongo yu Sénégal. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne woon tam xibaar yi, El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Abdoulaye Diop ci machine bi, ñuy gërëm Aliou Ba ci production.